Jërëjëf mbokk yi, rédaction Senbuzz ak ki nga xam ni moom mooy ñu ñëwaat rek, Soxna Ndeye Diatta, ñu naan ko borom jalañ yi, di ko xam ni wax dëgg Yàlla biñ ko seetsee réccuwuñu ko, ndax wax dëgg Yàlla nag am nañ ci ay information ci moom ak ay résultats ci fan yi néew rek. Bokk na ci li tax Senbuzz ñëwaat fii tey pour seet si ko. Léeg-léeg comme li ñu koy wax rek nag, da ngeen ñuy gis nag ñuy dugal ci wàllu actualité, wàllu people, wàllu li nga xam ne moom mooy tolluwaay réew mi, mais bokk na ci moom ki tax ñu découvrir ko, ñoo ko découvrir suñ bopp, ñëw pour dimbali ko, pour mu dimbali jaami Yàlla yi, ñu ñaan ko pour mu dimbali jaami Yàlla yi. Loolu nag bokk na ci li tax ñu seet si ko, ndax dans une semaine Yàlla suturaal na ko ba nga xam ni képp koo xamante ni si sax nekkoon nga ci xat-xat ci ay fan yu néew, donte ni sax avant bopp alif yi nga ciy jot, Yàlla suturaal nag ba jot nga ay résultats ci moom bu baax a baax a baax. Dañ koy sante Yàlla suñu borom. Alors borom sarax yi, wax dëgg Yàlla am na lu mu waxoon sax korog ci li nga xam ne moo jotoon a passé tuuti ci coupe qualification coupe du monde bi. Yàlla dimbali na ko pour yéen ñi ngeen xam ni gisoon ngeen image Soxna Ndeye, sarax yam ci digla woon, Yàlla may na ko ci ndam. Tey nag dañ ko seet si pour fas yéene waxtaan ak moom ci beneen fànn. Beneen fànn bi mooy ci wàllu jafe-jafe ak wàllu ñi nga xam ni dañuy am problème tout le temps. Wax dëgg Yàlla nag problème yi joni joni, maanaam ñi nga xam ni seen problème amul xaar ma dem te ñëw, bu ànd ak ndogalu Yàlla, man Soxna Ndeye dama koy régler ci daar daar. Mais bokk na ci nag li mu war a waxtaan muy dossier Adji Sarr Sonko. Vraiment nit ñi ñi ngi bëgg a sonn, moom bokk na ci mu ngi ci war a àddu parce que fan yi am na yuy xew yoo xam ni ñi ñaa ngi koy dégg. Audio fiit fii di wax na lii, Mamour Diallo wax na lii, nangam sangam, ci benn doomu aadama boo xam ne yaakaar naa bi dara xewee plus de 14 personnes dee nañ ci réew mi. Nga war a xalaat loolu, war a tiit, war a xalaat sa ëllëg, amuloo dara loo def lu may di gën di topp mbir mi. Vraiment ci doomu aadama boo xam ni Yàlla rek a xam te tuumaal doomu aadama, soxna si bokk na ci li muy wax conséquences yi muy indil ci doomu aadama. Ñu bàyyi ko mu nuyoog ñu koy seetaan fii.
Waaye ñuy wax salaamaaleykum rahmatullah. Di nuyu mbokk internet yi, di nuyu sama client yi nekk bitim réew ak ñi nekk ci biir réew mi. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Di nuyu sama sëriñ sa baay Idrissa Touré, yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ziar waa dëkk bi yëpp nag, di baluwaat ñëpp àq ci weeru koor gi. Di ziar ñëpp. Waaw.
Aywa, numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi, client yi nga xam ne dañ koy faral di soxla. Bala ñuy ñëw ci daar daar yi, ñi nga xam ni am na fu mu jot a aw ak ñoom, danañ ci ñëw lu tax ci ndimbalu Yàlla ak fan la aw ba ñooñu seen problème ba tey jii mujjul fenn, macha Allah. Waaye dañ lay faral di nuróo rek, ndeysaan, ñu ngi koy jaale foofu, daan na jaar fii seen bés, muy Soxna Kia Aidara. Ñu bëri sax buñ la daan gis xamoon nañ ko, da daan faj Soxna Kia Aidara, mu nekkoon taalibe Serigne Babacar Sy, ndeysaan. Pour ñu ko xam dafa am trace ak moom dawaar daa bu daan génn sax dañ naan Soxna Ndeye moo feeñ, te alors que booba temps daa woon génn.
Bilaay ndeysaan, ku baax. Waaw, am nañ trace moom, ndaxte bu génnaan def vidéo rek dañ may woo ne ma gis nañ la. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjanay fi daw su nekkoon taalibe Sëriñ Babacar Sy bu baax.
Ndeysaan.
Mu ngi fii ñu denc ci Tiwaawoon. Macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Mu nekkoon borom xam-xam nag.
Ndeysaan.
Waaw, nekkoon na ku baax a baax.
Àdduna amul solo.
Àdduna amul benn solo. Waaw, moo tax def lu baax rek am solo. Ñim daan dimbali ñëpp ba tey ñoo ngi jooy noppeeguñu. Waaw, baaxkat la woon.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
D'accord, am na ñuy faral di wax ni dañuy wax ni avant ñu ñëw ci dossier Adji Sarr Sonko bi, dañuy faral di wax ni Soxna Ndeye borom sarax yi, maanaam borom sarax yi, maanaam yan conséquences la nit ñi di gis, parce que for nañ ci wooyu bay ci jamono yi passé rek, fan yi yu néew li tax ñu seet si la, am na ci koo xam ni amoon na problème ni dañ ko waroon dàq parce que dafa détourné xaalis bu baree baree bare loo xam ni tayu ko sax wala dañ ko dénkoon ñu jël ko. Ñu war ko dàq ci vendredi bi passé, mais ba fii may wax ak yow kenn dàqu ko.
Kenn du ko dàq, loolu mooy conséquence su jalang yi ma lay wax. Vite fait bi loolu la. Mun nga toog ba Indonésie nga am problème, ñu lijjantil la ko ci saa si. Waaw, kooku moom suñu borom defal nañu ko, ndax jalang bi am na sarax yi muy laaj. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ko nangoo def rek sa aajo faju. Waaw, ñun amuñu ci dara loo xamante ni bëgg nañ ko ci. Waaw, mais yow bu sa résultat, boo amee résultat ci li nga doon wut rek, bu soobal na bi Moustapha, da ngay seet li sedd sa xol nga teg ko ci layu bi. Ñu neexalee ko sunuy maam. Ñun sarax rek lañ ko génneel, ñaan Yàlla ci jalang bi. Yàlla Waaw, mu am Ci biir place bi.
Ci moment bi mu amee problème. ci biir place bi. Mu woo la te bougé wul fa mu nekk bitim réew.
Déedéet, bougé wul, garab sax demul. Waaye lijjantil nañ ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, moo ma woowal boppam téléphone. Te ba tey jii may wax ak yow, macha Allah. Waaw, macha Allah, kenn dàqu ko, kenn def ko dara. Waaw, ñuy wax ne ñu koy sant Yàlla nag.
D'accord, dinañ ñëw sax ci détails yu jale ñi, mais wax dëgg Yàlla avant ñi ñëw ci xam-xam bi, parce que ñi lay soxla bari na. Dañuy ñëw ci problème bi nga xam ne mooy dossier bi Adji Sarr ak Sonko. Vraiment coow li yaakaar naa wax nga ñu ko léegi ci suuf avant enregistrement bi. Problème am, ñi ñu toog 14 morts am dëkk bi, ñu tëj Auchan yëpp, tëj entreprise yëpp. Donc tey Signe boobu mu waroon a yee askan wi, war a yee ki nga xam ni moo sabab lii, kooku xanaa amu ci mbokk. Tey ñu ngi commencé déglu ay audio yoo xam ni dafa mel ni am na luy commencé feeñ.
Waaw, comme ni ma la ko waxee woon rek ne la bëgguma ci wax ndax Jaata laa sant. Te ku ne Jaata ne Sonko, da nga naan moog Sonko ay mbokk lañ. Yàlla xam na ne bokk bu ñu bokkee sunu Casamance it. Man politique lu ma ko. Dañuy waslu sunu àq rek. Te xam ne lii mooy actualité, ça fait ñaata mois mu ngi bëgg a yàgg. Mu ngi bëgg a yàgg. Problème boo xamante ni 14 personnes de gaañu nañ ci, ñàkk ci seeni bakkan.
Nga war a xalaat.
Li laay war a suuli, Adji Sarr bu nekkee taalibe Maulana Cheikh al Islam la muy bàyyi. Moom waroon naa jomba def yenn yi. Damaa defe ne xanaa tarbiwut. Moom xamul lan mooy Yàlla. Moom bu xalaatoon ëllëgam, lii du ci dugg. Ndax xaalis jaru yenn yi. Waaw, te fuite audio yi maa ngi leen koy wax de. Leneen dina génnaat. Dina am yeneen yu génnaat, te képp ku ci takk sa loxo bi, sa loxo ngi ci, di nga tëdd.
Waaw, parce que gis nañ ñi ko doon topp ñëpp maara day taali, donte Yàlla yor bakkan, am na ci ñoo xam ni wax dëgg Yàlla gis nañ ni ay safaan da leen ci mujj dal. Te dafa mel ni tuumaal wax nga ni sa doom bi nga jur sax balaa ngaa dee Yàlla atte leen.
Dëgg la, doom ji nga jur ci kër de, man dund naa ko ay situation yoo xamante ne am na ñoo xamante ne nii seeni waajur dañ leen a buntu xatal, tuumaal leen. Ñoo am ay problème, mais balaa kilifa gi di génn àdduna dund nañ lu metti, ndax lépp fii lay xewee.
La ilaha illallah.
Yàlla fii lay attee, lépp fii lay xewee. Adji Sarr, damaa bëgg ay mbokkam nañ jug wax ci moom.
Vraiment.
Ñu téye ko, nañu régler problème bi une bonne fois pour toutes, ndax Sénégal wax dëgg Yàlla am nañ leneen lu ñu tal lu dul Sonko, Adji Sarr chaque jour. Lan la Adji Sarr moom, lan la?
Vraiment.
Benn jigéen rek nekk fi rek lëmbe àdduna bi, benn jigéen kese kottu. Man damaa rus man, képp kuy jigéen am nga gàcce.
Meloo ni Indo, meloo ni Jama.
Non, même boo melee ni Indo, mel ni Jama sax, fii ñu ko fi gën a jongamal fuuf ñoo fi nekk, mais taar taar du dara. Xam nga lan mooy nit? Xol. Adji Sarr na woññeeku.
Parce que ñu ngi ci commencé jot Parce que ñu ngi ci commencé jot sax yeneen yoo xam ne maanaam ñu ngi koy dégg.
xalaat àddunaam.
Maanaam que dafa mel ni moom xanaa ay mbokkam dañoo toog rek, parce que abal nañ ko appartement bi, yóbbu nañ ko fii, dañ ne woon dañ koy jàllale États-Unis, bàyyil noonu moment bi mënoo génn tant que dossier bi leeru. Dafa mel ni comprendre tuñ quoi, maanaam lan moo ci laxasu, lan ci benn nit boo xam ne yow yaa ngi koy tuumaal, kay ma ngay def liggéeyam, te nee nga Yàlla mooy fal ëllëg, kay toog ëllëg Yàlla xam na ko ba pare.
Waaw, Yàlla xam na ko ba pare.
Moom warul dugg ci ay pions yoo xam ne ëllëg yow mal xiyaam war na sóoraale boppam.
Da moom nag xam nga daddi gone. Te dañ koo nax.
Dëgg la.
Waaw, nax biñ ko nax mooy ñu ngi koy ping pong rek, di ko jagat jagatee fu tey ñu yóbbu ko fii, bu subaa ñu yóbbu ko fee, gisatul ay mbokkam. Xam nga loolu dafa metti, dafa metti.
Dëgg la.
Moom mu ngi dund lu méttee métti métti. Li muy dund nii bu démb doon tey di ci dugg.
Dara jaru ko.
Ndax mag lu muy def ba dee ca, bu dekkee ba ko. Adji Sarr lii mu def dootu ko dolli.
La ilaha
Ak képp ku ci dugal sa loxo, nañ leen jéem a fay coow lii te liggéey réew mi, nañu liggéey.
D'accord, mais ci côté violence bi ñuy wax noonu naan dañ viol bi laa bëgg a wax, dafa mel ni nañu jàpp ni parce que tey ci côté salle de massage yi amaana tey bëri na ci ñoo xam ni ña ngay def seen liggéey normal, waaye nag di ku ne xam ne ni diggante copain ak copine yàgg naa am. Nit yàgg fii ñëpp a yor soxna. Nit ki sax day yor soxna nekk ci loo xamante ni Yàlla rek a xam ëllëg. Waaye est-ce que loolee ñuy jël bëgg ko tuddee viol, ndax Yàllaa xam ku def di la laajee da nga nañu Yàlla rek a xam, waaye lii ñuy jël nii di ko ŋawti ŋawte nii dañ ko war a teg ci suuf parce que am na yeneen mbir yu feeñ.
Waaw, nañ ko teg ci suuf. Buñ ko tegul ci suuf, barki Seydina Mohamed laa lay waat ni leneen dina génn te dey dina bari torop.
La ilaha.
Nan ko teg ci suuf, dañ ko war a teg ci suuf nag. Ku ne doxi ji lijjanti ji sa bopp. Réew mi dafa taxaw, ku ne xam na ne réew mi dafa taxaw. Kon ñun talatuñu Adji Sarr ak Sonko. Nañ ñu may jàmm li laay war a suuri te jéem a fay lii. Président nag bu nekkee moom mën na ci dara te moom mooy jiite réew mi. Te askan wee ko faloon. Na sotti ndox bu sedd.
Mais est-ce que li génn fii di comme li nga wax du génn leneen lu gën a garaaw ëllëg fii?
Déggoo ma ne la buñ ko tegul coow lii, buñ ko fayul, leneen dina génn tey ay dee, yeneen i dee dina am.
D'accord, léegi
ci ay kilifa yi ci dugal seeni loxo.
D'accord, léegi ay waxam moom ñu ko xam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Li tax rédaction seen ba seet si ko. Mais beneen point bi mooy maanaam lan nga gis ci Sonko ëllëg, parce que nag dafa mel ni am na ay signes yuy feeñ.
Li ma gis ci moom, déggoo li ma la wax, bëgguma cee xuus. Ndax politique taxumaa jóg.
Ñu yem foofu.
Waaw, dañuy wax ci li actualité bi muy Adji Sarr.
Dëgg la.
Yàgg naa xew sax ndax dañ naan tekk ba mu yàgg rek ñu yëkkatiwaat.
Dëgg la.
Waaw, man ma di la xamal ne la suul ker du ko teree feeñ. Yàlla ki muy fal ëllëg xam na ko.
Ak lu mënti xew.
Ak li munti xew, ndax Macky Sall moom ba muy falu, bett nañu bari.
Élection présidentielle mbetteel dong la. Kon nañ def ndànk te tey.
Gerte yi ñu sottoon ci autoroute, ci corniche bi day bokk na ci. Donc nga defaral ma tuuti sa col bi ci kaw bopp bi. Ñu waxtaan tuuti. Léegi nag vraiment dañuy ñëw nag ci mbir mi. Donc nañ ko teg ci suuf bala muy jur leneen, parce que nee na li génn fuite yi dina génn leneen ëllëg. Ni Adji Sarr, bu dee am nga say mbokk, ngir Yàlla seetil leneen. Te ñu bàyyi ci pion yi ñuy dugg te seet xalaat ëllëg yowmal xiyaam. Bàmmeel am na de. Premier guddi bàmmeel am na. Donc wax dëgg Yàlla nañ ko teg ci suuf. Léegi nag ñu ñëw ci mbir mi nga xam ni moom mooy nag yaa ngi koy def nag. Parce que nag tey am na ci ñoo xamante ni si dañuy gis comme li ñu wax sànq jooni jooni. Mais avant faj feebar yi nga xam ne ñi ñaa ngi koy amee nga di ko faj, parce que ni muy seetee noonu lay fajee. Li tax nga ni gëmuloo cangaay boo xam ne nit dina ko jël di sang rek jëmale suba te gisul résultat?
Waaw, man gëwuma loolu. Gëwuma loolu ndax nit ki kat li muy def lu ne daf ci war a am résultat. Ndax nit mun kenn mënul may kenn ay millions. Dañuy dimbalante rek te Yàlla rek tax. Man dimbali jaamu Yàlla rek moo ma tax a jóg. Waaw, ba tax na bu ma la consulter, xool la, xool sa jàngoro, xool li lay faj. Ñu defal la ko te Yàlla rek tax, laaj la say sarax. Ay sarax moom ku ko nangu def. Soxna Nday bisimilah mu ngi fii toog. Waaw.
Da ngay gis résultat par force.
Loolu moom macha Allah, incha Allahu rabbi, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, ndax bu ñu doon def ay témoignage dina bari ñi ci wax. Ndax bari na ñi ci jëriñu lool, bari na ñi ñu lijjanti. Bari na it ñu ñu faj. Waaw.
War nañ waxtaane sax ci maanaam ci wàllu njëriñu doom spécial, conséquences yi koy indi. Ak kiy jël ëmb muy yàqwaat, yooyu yëpp dañ ci ñëw, ak feebar yi nga xam ne jàpp nga ni peut-être boo ñëwoon di nga ko mën a faj. Mais gëm nga ni daal ni càngaay moom nit ki su ko jëlee normalement warul dépasser 7 fan te gisul résultat.
Déedéet, bu matee 5 fan rek war ngaa mën a gis résultat, gis sa bopp.
Gis sa yaram daal.
Waaw, gis sa yaram ab tan bu baax a baax, gis sa yaram ab tan féex, sant Yàlla bu baax.
Loolu mooy yoon.
Waaw, loolu moom mooy yoon. Loolu moom mooy yoon ndax liggéey dafa bari te bokkul de. Te bokkul. Waaw, te fi mu toll nii ku dee ak sa bàmmeel. Waaw, ndax nit ki li ngay dimbalee doomu aadama yi, li ngay liggéey, sunu borom di la ci dimbali, say maam jàppale la ba nga am ci xam-xam. Boo munee dimbali, dimbali rek te Yàlla tax.
D'accord. Ok, léegi nag dañuy ñëw ci jaleñ yi ba pare avant ñu ñëw ci wàllu njurum doom, parce que vraiment jigéen ñi taxaw dañoo bari. Ak tamit yow nee nga sax bala ma laa wax waxi faj, damay fexe noo duggee ci sëy ba pare ak ki ci dugg ba pare te mënta am doom. Lan mooy jaleñ? Maanaam jaleñ bi dëgg bëgg naa ñu ñëwaat ci, parce que nag bëri na ay cas jooni jooni yoo ciy faj, maanaam ñoo xam ni dañuy nekk ci xat-xat nga rek la ko daar daar mu sotti.
Waaw, jalang de comme niñ koy waxee rek chaque jour, jalang dafa nekk loo xamante ni ñu bari comprendre ñu ko. Waaw, mais nekk na lu doy waar ndax loo xamante ni day wax ak yow, di communiquer ak yow.
Day wax ak yow da ngay ñëw toog di wax ak moom.
Waaw, tey jii comme par exemple bu ma jëlee turu Awa ne ko Awa maam kat Awa mii lii ak lii moo ko dal, daf may tontu ne ma Awa mii kat saraxu nangam ak nangam lay def. Lu tax may seet ci téléphone bi?
Laa ilaha illallah.
Lan moo tax may sëgg ci leket bi di gis? Moom laay waxal moom bu ma tudd, moo tax may laaj tur ak sant. Bu ma ko waxee ma wax la nag xuus ci say mbir. Loolu mooy jalang, dafa bari secret, am na yoo xamante nii kenn du ko déballer.
Maanaam ka am problème ca place ba.
Waaw.
Bañ ko waree dàq da nga dem ci jaleñ toog na ko maam diw ak diw ak nangam nangam.
Waaw, mu daan ne ma nangam bi la ñuy def ak nangam bi, Yàlla suñu borom dina ci def ndox bu sedd guy.
Kenn du ko fa jëlee.
Déedéet, xanaa moom mu sonn ba, moom mu sonn rek.
Loolu daal mooy jaleñ.
Waaw, loolu mooy jalang. Loolu moom mooy jalang, dafa laaj ay saraxam, laaj ay laaj, dafa am nit ay secret. Du ma toog fii di leen ko wax.
Déedéet.
Naan la lii la ak lii.
Ok.
Waaw, waaye man li ma yor xam naa ko. Man li ma yor xam naa ko, te ñi may jëflante li xam nañ li ma yor.
Bëri na ay kilifa yu mag yoo xam ne sax day faral di jëflante ak ñoom ci loolee muy tudd. Mais daal jàpp nga ni maanaam comme ni nga ko waxee, doo toog wax di wax secret yi, mais mbir la moo xam ni da ngay ñëw ci biir nit ki am problème, ngay waxtaan ak moom, mu naan la na génn nangam. Boobu mooy jooni jooni.
Boobu mooy jooni jooni bi. Boobu mooy jooni jooni bi. Nee naa la. Faj bari na trop te bokkul. Maam yi bari nañ trop te bokkuñu. Xeebaluma kenn ay maamam.
Mais sa génn bi ci maanaam tey jii comme li nga wax ci côté âge bi, mais bari nañ bokkul, moo waral yow sab génn, parce que dañu jàpp ne ñëpp ñuy feeñ ci net bi, ci ñenn ci nit ñi amuñu xam-xam. Mais da nga ni yow déedéet, bari na ñuy feeñ ñu am xam-xam boole ci ak caay-caay, waaye yow dimbali jaami Yàlla yi moo tax nga génn.
Waaw, man dimbali jaamu Yàlla yi moo ma tax a jóg.
Ndax yàgg ngaa toog di xool.
Waaw, yàgg naa toog di xool, yàgg naa dimbali ay nit te booba tooguma.
Dëgg la.
Dama doon làqatu sax di ko def ndax dañ ma koo tere woon. Waaw, yàgg naa def résultat yu leer nañ. Lu may wax lu ne preuve lay am. Ci dëkk bii laa dëkk, kër gi ma dëkk fi laa dëkk. Toxuwuma, utiwuma appartement.
Ku ñëw Parcelle xam.
Ku ñëw Parcelle xam ma.
Xam nañ ma nag, ñi ma xam bari nañ torop, ñi ma xam bari nañ torop.
D'accord, ok, li ñu war a waxtaane bari na, mais ci yenn feebar yi, danger yi. Mara day taali nag, ñaanuñu ko kenn mu dal ko. Lan yan ak yan nga jàpp ni bu nit ki ñëwee, parce que ci li ñu yëg ci wow, yëg nañ ñu ne cancer da nga koy faj bu sekkee soriwul. Yëg nañ nit ne feebar bu bon bi nga xam ne day dal nit ki, maanaam sida, da nga koy faj. Te lu gën a garaaw mooy feebar yi gën a garaaw, dama jàpp ni yow da nga koy faj.
Loolu ñuy sant Yàlla rek, ndax ba tey ma ne la Yàlla rek man, keneen mënul. Waaw, di la wax ni ay cancer moom dafa tur bi tudd cancer, te foo ko tudd nit daw.
Dëgg la, te maanaam seytaan La ilaha illallah.
waaye dafa bari ay mbóot, am na li ci laxasu ci biir. Sëb la la ko bënn ngi ci biir. Sunu borom a ngi ciy dimbali nag ñi ci di am ay résultats yi leer nañ. Feebar bu bon bi nga xamante ni kenn du ko tudd it. Waaw, yow gis nga témoignage boobu bi ma waaj di woo sànq.
Am nañ ci résultat yu baax.
Waaw, am nañ ci résultat yu doy waar sax. Waaw, di la wax ni que même que diabète bi ak hémorroïde bi it.
Parce que hémorroïde fi commencé bari.
Dafa bari. Hémorroïde bi dafa bari ndax Sénégal pat rek la ñuy lekk.
Mais balaa hémorroïde bi, ñu taxaw tuuti ci li nga xam ne moom mooy feebar bu bon bi, parce que nag vraiment jàpp nañ ci côté tubaab rek, mais biñ la laajee ci suuf da nga nañu samay résultat nga nii, wan nga ñu ay résultats yu bari.
Waaw.
Mais da nga nañu carrément bëri na ci yoo xam ne tubaab bi calmant rek lañ lay jox ba sa bés jot.
Dëgg la.
Waaye ñun dañ koy da nga nee nga ne yow da nga koy dindi.
Waaw, dama koy sekki comme dëj. Dama koy dindi ba mu set wecc, teg ko nee. Waaw.
Da koy saw ba mu jeex.
Ba mu jeex tàkk, ba koy saw muy génn si yaram bi ba mu jeex tàkk. Te di la wax ni la, bu nekkoon nu mu tuddati, wane jëmmi nit am na. Ma dugal vidéo yi nit ñi xam, waaye sutura dafa baax si doomu aadama.
Nee nga loolu bokkul say affaire yow.
Waaw, déedéet, loolu bokkul samay affaire. Waaw.
D'accord, léegi ñu ñëw ci côté hémorroïde bi nga wax nii rek, ñu avancé tuuti nag, ñëw ci jaaro yi, tëj émission bi. Maanaam li nekk ci yow dafa bari. Léegi nag ginnaaw feebar yi ba tey ñu ñëw ci hémorroïde, parce que hémorroïde bi tamit bëri na lool ñu mu dal, surtout chauffeur yi.
Waaw, chauffeur yi, ndax toog bi. Ñu chauffeur yi nga xamante ne dañuy yendoo toog, fanaanoo toog. Hémorroïde daf leen daal, tailleur yi, hémorroïde yi dafa bari ci ñoom.
Te hémorroïde dem nee nga dem bu génn bi dem na, am na feebar, beneen feebar bu muy rax boo xam ne maara day taali.
Dëgg la, day rey kay. Hémorroïde am na fu muy toll foo xamante ni day rey, kon sàggane ko baaxul.
La ilaha.
Te sénégalais toujours dernier moment rek lay jug, day bàyyi ba sonn doo ko faju. Li laay war a suuri, boo xamee ni lii hémorroïde la moo la dal, jugal nga dem faju ji. Waaw, boo ñëwee nag ci soxna Ndey, incha Allahu rabbi mu defal la ci résultat. Waaw, nga gis wér ci saa si, dem dox ji say soxla.
Dem doxi say soxla. Maanaam ci sa ñu ñëw it ci li nga xam ni moom mooy diabète tamit, parce que diabète wax dëgg Yàlla tamit ñu mu dal bari, mais nee nañ, nee nga ñu tamit nit ki na dem xool taux de sucre am ba xam su ñëwee incha Allahu rabbi di nga ko dindi ba mu set.
Waaw, dañ koy dindi ba mu set de, ndax taux de sucre bi mu fi indi, suñ ko traité wee ak bi muy amaat du benn. Diabète moom moo gën a mooy vite fait bi sax li ñuy def diabète ci gën a gaaw.
Maanaam yooyu ay détails la, bëggoo sax di ci wax.
Bëgguma ci sax di ci wax ndax bari na ñu maaman yu bari yu ciy détaillé. Waaw, mais boo seet seet soxna Ndeye, incha Allah, Parcelles Assainies unité 20, ci ginnaaw boulangerie Mandela bi, mbaa nga woote ci numéro yi affiché ci écran bi. Incha Allahu rabbi bu ma Yàlla booleeg yow sunu wërsëg ma faj la.
D'accord, léegi bala ñuy ñëw ci njariñu sarax yi ak tëj ci wàllu doom bi. Gis nee nga it bëri na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jël ay pot di wane ci télé yi te xamuñu traitement dëgg-dëgg yan conséquence la mën a jural nit ki te xamoo ko.
Dëgg la, ndax am nañ fi mu toll nii mbirum doom mi moom dafa lëmbe àdduna.
Danañ ci ñëw, mais traitement maanaam pot yi nga wax diabète bi, ñi nga xam ne dañ koy wane te xamuñu conséquence bi mën a jural nit ki.
Waaw, pot yi léegi dafa bari. Ndax nit dina la traité diabète, am na fi, am na koo xamante nii ñëw na fi, du ma tudd tur. Dañ ko doon traité diabète, lu du benn du ñaar, mu jural ko yeneen i conséquences, yeneen feebar judduwaat ci.
Te moo tax foog ñu bàyyi di wane te xamuloo li ngay wane lan la.
Waaw, il faut ñu bàyyi di wane te xamuñu lu ñuy wane lan la, te ba pare biir moom kaso la, lu ci dugg dootul génnaat.
D'accord, ci côté traitement bi la ñuy des ba tey, ci côté jigéen ñi nag sa xarit lañ. Mooy sa xarit di nekk bitim réew, surtout tubaab yi nga xam ni forme da leen a të. Dégg naa am nga ci pot yoo xam ne yaa ngi koy liggéey, yoo xam ni maanaam boo koy diw nit ki amul effet secondaire, yoo xam ne yow yaa koy liggéeyal sa bopp ci wàllu gàncax. Pot def ko naturel mu doon crème, nit ki moo koy diw ci forme am ba nga xam ni forme bu baax lay am. Ak li nga xam ne mooy ween yi.
Waaw. Tabarkàlla, macha Allah, am forme naturelle boo xamante ni amul benn effet secondaire.
Ok, ah, dafa am yoo xam ne day am effet secondaire.
Ah waaw, ndax looy gën a jëm mag rek di gis mu lay génne yu kenn xamul. Waaw, dafa bari, dafa bari. Lu ne ñu ngi koy def di ko diwloo xale jigéen seen ween yi, di ko def seen hanche yi, waaye macha Allah bu ñu ñëwee seet si soxna Nday dinañ xam ne.
Maanaam pot yi yow yaa koy liggéey.
Maa koy liggéey.
Maanaam fu nit nekk ci bitim réew mun na ko jot. Yaa ko da koy diw ci.
Waaw, diw ko ci hanche yi, fu mu bëgg daal, fu mu bëgg rek mu yokk rek mu diw ko ci.
D'accord.
Waaw, ween yeeg hanche yeeg. Tabarkàlla, defar forme bi daal dagg ndigg li.
Ok, ah d'accord, forme bu normal la koy jox.
Forme bu normal.
Forme bu normal, macha Allah.
Te bëri na yu ñuy wane yoo xam ne ay effets secondaires lay joxe, maara day taal yi.
Waaw, bari na, bari na torop, bari na torop. Stock bi dafa jeex sax, moo tax wanuma leen, waaye xam naa beneen yoon dinaa leen won.
D'accord.
Waaw.
Mais dañu gis ni maanaam soxna Ndeye, sa lépp ci wàllu gàncax nga koy liggéey, da nga ko xam ne sunguf ak reen.
Dëgg la, sunguf ak reen moom wax dëgg Yàlla, ndax ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Li fi ñoom maam bàyyi woon ba tey moo fi nekk. Dañuy di ay ndaw nag tey gëstu. Waaw, ñu xam, ñu xamal ñu it. Waaw, sunuy maam rek la ñu àndal. Am nañu keneen munoo taxaw fii nit ne la soxna Ndey maa ko jàngal nangam, amul.
Ci say maam deret bi.
Waaw kese. Nee naa la ñaar yi ma bokk moo foor, ndax dama ko doon ci ndey, doon ko ci baay.
D'accord, léegi ku ne farmu nag daal di ñëw ci góor ñi, po yu nga xam ne yaa ngi koy liggéey ak sachet yi nga xam ne góor ñi dañ koy faral di utiliser pour wàllu ngóora ak pommade yi nga xam ne da koy yokk.
Dëgg la, ñu ngi ciy def sax, macha Allah, résultat yu mucc ayib. Am nañ ko ci, ndax wàllu ngóora ku ne xam na ni moom it dafa lëmbe àdduna bi. Dafa xew, xale yu ndaw lay dal. Yow gis nga ram bi fii ci kër gi. Góor ñu bari ñoo fi gis loolu lañ fi wut si. Waaw, mais suñu borom mu ngi ñuy dimbali, am na bi nga xamante ni day ànd ak meew muy sunguf bi. Ak pommade bi moom, macha Allah.
Buy ànd ak meew, 2 heures de temps la koy nit ki di naan.
2 heures de temps la koy naan. Daal di sëy ak jabaram, macha Allah, kër ga daal di normal.
Daal di normal.
Waaw.
Pommade bi moom da koy yokk.
Pommade bi moom da koy yokk, yow yaa xam rek fu mu ko yemale. Yow yaa xam fi mu ko yemale.
Mais booy diw di nga gis ne mi nga am changement.
Waaw, nee naa la bu tudd tur daga noonu, léegi ma tudd fi ay tur.
Mais dégg naa sa pommade yi toj na Dubaï de.
Waaw, toj na Dubaï, toj na Maroc, toj na Algérie, toj na Tunisie. Waaw, ndax naar yi moom ku ne xam na ne dañoo amee problème mu ngóora. Waaw, bari na. Waaye nag suñu borom moom ñuy dimbali, macha Allah, commande yi day dem, GP yaa ngi leen di yóbbu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag.
Te sungu fii li ci gën a garaaw sax dafa wax ni soo koy naan da ngay yëg bànneex, maanaam boo koy sëy.
Waaw.
Parce que am na bu ñuy sëy seen soxna, ngeen baal ma ci kàddu gi, du ñu yëg bànneex, du ñu yëg dara.
Dëgg la.
Ok.
Waaw, mais dafay ànd ak bànneex, ndax sëykat bànneex a tax ñuy wax.
Dëgg la.
Ndax mag bu demee bay naan ndox bu tàng, suukar saa tax.
Dëgg la.
Waaw, waaye ngay naan ndox mu tàng boo xamante ni amul suukar, amul dara, muy xaat, loolu moom déedéet.
D'accord, léegi à part njariñu sarax bi, ñu ñëw ci wàllu njurum doom bi, tëj émission bi.
Waaw.
Jigéen ñi nga xam ne jëkkër da leen a të, lan moo leen koy def, maanaam ci lan moo indi loolu?
Waaw, lii indi loolu neewoon naa leen ni rab da koy def.
Waaw.
Waaw, def def yi da koy def.
Def def ci ban côté?
Waaw, parce que nit bu lay wut jéem jéem jotu la.
Ah, da lay
Surtout ment ñi nga xamante ni dañuy wujje. Sama doom du njëkk jar doomu diw, dem ci sëriñ liggéey gone ya, li sa wujj bi jur kenn du ci sëy. Yow say doom di sëy, mais bu say doom sëyee ba pare, demal nga def la nga defoon, nga dindi ko.
Dëgg la.
Ndax sa wujj bi, sa nawle bi ci kër gi, ay doomam mun a sëy, mais déedéet, da nga leen di fàtte. Am na ñoo xam dañuy toog ay 60 ans du ñu am borom kër.
La ilaha.
Ñu indi leen ay rab. Rab moom bu mënoon a jug wax dina wax. Ñu indi leen ay rab naan ay rab la. Man bu nekkee def def la, dama lay wax def def la.
Fekk dañ leen a dëj.
Bu nekkee rawaan la, ma ne la rawaan la téye. Waaye dëj moom doomu aadama moom moo baaxul.
D'accord.
Na ku ne di xalaat suba. Waaw, li nga bëggal sa doom nga bëggal ko doomu jàmbur, ndax àdduna bi jeex na ba pare.
La ilaha illallah.
Àdduna bi jeex na ba pare.
Oh d'accord, léegi maanaam à part dëj bi, léegi yow bu ñëwee da nga koy xoolal, xool li nekk ci moom, dana ñëw ci wàllum xool bi, parce que seet moom moo ci man. Mais ci ko defee nag léegi ci loolu ngay découvrir xam ni dañ ko koo def wala rab la, lu mu ci mënti doon, ci kàttan Yàlla bu ngeen jëflantee am na fooy aw, Yàlla dina ko may borom kër.
Dëgg la, incha Allahu rabbi.
Parce que li gën a garaaw mooy yow nee nañ sa faj yeeg ñi ngay def yëpp àpp ngay joxe.
Waaw.
Ñi ku warta am jëkkër ci armée da nga koy xam ne ko at mi mënoo fexe ba sëy ci.
Déedéet, dañuy xaar rek ba beneen yoon rek. Waaw, waaye nag bu ma laajee, su ma laajee jalang bi mu wax ma ne ma saraxu nangam na ko def. Bu ko defee, barki Cheikhou Tidiane mi ma yaakaar, dama naan la weer wi doo ko génn. Waaw, ndax bari na ay résultats yi. Waaw, appal ci nit te sunu borom def ko mu nekk même date bi.
La ilaha illallah.
Yàlla moom mooy maye, waaye Yàlla may nañu ko.
D'accord, jërëjëf. Léegi nag ñu tënk rek balaa émission bi day jeex. Maanaam ci wàllu njurum doom yi la ñuy ñëw, yan conséquence? Parce que nag di nga gis koo xam ni di nga ko faj ba mu jël ëmb, parce que nee nañ li nga am ci ay turandoo bëri na, mais su jëlee ëmb day def 2 weer mu tuuru. Ci semaine yooyu day continuer, lan mooy def mu tuuru?
Waaw, parce que dafa am ñoo xamante ni seen col dafa oyof. Bu ñu jëlee ëmb dañoo war a toog. Bañ a sëy sëy bu bari tam day tuur ëmb.
Bañ a yëkkati lu diis.
Waaw, bañ a yëkkati lu diis. Te ñun xam nga ñun jigéen Sénégal dañoo nekk ci fitna. Waaw, dañoo nekk ci fitna, toog toog du ñu toog daal. Waaw, mais ëmb moom boo ko wëree, suñu borom may la ko, toogal.
D'accord, muy benn point.
Muy benn point.
Sëy bu bëri bi day tax mu tuuru.
Waaw, day tax mu tuuru moom.
Ki nga xam ni mënagul jël ëmb ba tey?
Mënagul jëm jël ëmb. Loolu am na ñoo xamante ni taxawaay bu yàgg la. Am na ñoo xamante ne ba tey dañ leen ko def. Dëkk bi dafa toj de.
Ah, tey doo fi am doom.
Du fi amee doom, du fi juree doom, surtout goro yeeg njëkk yi. Nañ ma baal ci kàddu yi. Nañu bàyyi xale yi ñu war a judd judd, ndax ku war a judd rek suñu borom bind na la ca aras. Nañu bàyyi di dugal seen loxo yi ci sëyi xale yi.
Yow, li nit ñi di dund ngay wax quoi.
Li nit ñi di dund laay wax. Problème yi ñu may posé fii di ma ko indil fii, moom laa leen di wax. Nañu bàyyi di dugal seen loxo yi ci mbiru xale yi, ndax de man soxna Nday, boo ko defee nit ba mu ñëw ci man, bilaa dootoo ko fekkee.
D'accord. Léegi beneen bi ci topp nag, nee nga ci wax nga ñëw ne ku nga xam ni teewul tànkam du mën a am doom.
Waaw, jigéen buy mooy lu bari moom. Di mooy jëkkëram moom, ndax am na ñoo xamante ni seen yëf kenn du ko boole. Te mooy sax dafa baaxul.
Baaxul ma laa ilaha illallah.
May jéggulu jigéen ñi rek di wax ni képp ku koy def, Yàlla na suñ borom fëgg sa bopp ba nga bàyyi ko.
Te li ngay wax it dafa am.
Waaw, dafa am, dafa am.
Nëbbatuwuloo.
Non, nëbbatuwuma, parce que bu nekkee da ngay mooy, boo ñëwee fii di wut doom, dama la koy wax carrément. Fii moom ku am looy nëbb bu fi ñëw.
Laa ilaha illallah.
Waaw, ndax dañuy liggéey te Yàlla rek tax, ñu jàppalante te Yàlla rek tax. Jàppale doomu aadama yi nag moo ma tax a jóg.
D'accord, maanaam nit ki daal moom lépp lu ne ci moom ci kàttanu Yàlla, mais nag am ngay pexe yoo xam ne yaa ngi def traitement wu doom, ndax li nga bëri bëri nga ay turandoo, macha Allah, te nee nga dégg nañ ni da ngay joxe app.
Waaw, mbirum doom bi moom dañ ciy joxe àpp comme ni mu nekk ci mbirum sëy bi rek. Doom bi moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañ ciy joxe àpp yi, dañ ciy def ay traitement. Waaw, ndax am na ñoo xamante ne dafa nekk feebar boo xamante ne dafa nekk seen biir. Am ñoo xamante ni rawaan la moo leen di téye. Rawaan bi day toog fi nga xamante ni fi la doom bi war a placé. Rawaan bi tamit day tuur ëmb.
Da ngay li ma jaaxal, di ngay gis koo xam ne dina la wër naa téeméeri sëriñ, dafa mel ni affaire dafa laaj secret kon, parce que li ngay wax nii, loolu dafa laaj secret pour foog nga xam ndax kii dañ koo dëj wala da, parce que nit ki buy continuer ñëw rek ñu liggéey ko te xamul ne dañ koo liggéey, fu ne mu dugg fa.
Dëgg la, lépp consultation bi la de, ndax boo demee hôpital il faut ñu consulter la, xool ban jàngoro moo la daal, ñun mun laa faj. Moo tax ma ne la faj dafa bari lool te wuute.
D'accord, semaine prochaine dinañ ñëw ci ndigg yi ak tànk yi, parce que li muy faj bari na. Après àdduna dina ko xam. Ndax ñi ko xam fii Parcelle, yaakaar naa xam nañ kan mooy Soxna Ndeye.
Korte yeeg yooyu.
Danañ ñëw ci Waaw, korte, waaw, surtout ku lekk ñam, waaw, korte borom tànk wala muy néewi tànk wala ñu def ko ci biir bi.
xam naa ne temps bi moo xat.
Mu lekk ñam.
Dañ leen koy sànni, ndax nit mun naa toog fii Sénégal sànni korte ka nekk Italie mbaa ka nekk Espagne wala ka nekk États-Unis. Loolu lépp xam-xam bu ñuul la. Xam naa beneen yoon.
Danañ ci wax te dañ koy dindi ba mu set.
Dañ cee yaatal, dañ koy dindi ba mu set wecc, macha Allah.
Mais ki jëkkëram topp bu bon bi rek, maanaam di mandi wala muy tux wala mu topp yamba bi wala ñu yor seen doom, seen doom yi bañ a toog topp yoon wu bon wi nag.
Waaw, loolu moom sunu borom may nañu ci solution, may am nañ ci ay résultats. Waaw, maanaam biteel bi ñi ko topp ak tox mi di ko tox. Sunu borom may nañ ci résultat, ndax xam nga ne loolu pël yee ci ay te samay maam ay pël lañ.
Dëgg la.
Ndax damaa dëkk Daara Jolof, nee naa la Jolof laa dëkk. Sama yaay Jolof la dëkk. Incha Allahu rabbi, loolu résultat bu leer nañ lañ ci def.
Say jaleñ nekk Joal.
Waaw, samay jaleñ nekk Joal. Yal nañu Yàlla may topp ak dégg rek.
Nañu wuti xam-xam, parce que vraiment wax dëgg Yàlla léegi mbir yi dafa commencé doy waar. Léegi nag ñu ñëw ci jaaro yi te ci wàllum seet gi.
Dëgg la.
Sarax bi, jaaro yi.
Waaw, jaaro yi moom moo ngi nii. Di leen wax ni jaaro yi, macha Allah, commande yi moom moo wàññeeku na sax fi mu toll nii. Waaw.
Lan ak lan lay def ci
borom loxo yi bënn yi? Ñi nga xamante ne mënuñoo yor daal, lu ñu yor mu dem. Waaw, am na ñoo xamante ni nag, comme par exemple nga Nekk ci place di liggéey wala ngay jaay doog sa moroomu nit.
nga nekk ci place di liggéey. Bëgg ñu jox la bopp.
Parking oto yi, comme par exemple parking oto yi. Am na ñoo xamante ne dañuy gaare seen oto 100 at, kenn du leen ne ñaata, wala ku ñëw waxaale dem. Jaaro yi, secret jaaro yi tey ma wax ci. Loolu moom mu ngi ci, incha Allahu rabbi, boo ko defee Yàlla moom mooy borom jaay.
Maanaam loo jaay day jar, du taxaw.
Loo jaay day jar, du taxaw. Man soxna Ndeye, macha Allah, damay jëflanteeg borom parking oto yi. Te am naa ci résultat ak jaaykatu scooter yi. Waaw, ku ne xam na ne deux roues fi mu ne nii daa xew. Waaw, jaaro yi moom macha Allah moom.
Soo ko takkee loo jaay daal dina jar.
Soo ko takkee loo jaay dina jar.
Et puis sax dégg nañ ni sax boo ko takkee boo duggee ci place di liggéey dañ lay bëgg.
yàqu-yàqu yi day Dañ lay bëgg. Ñu amul embauchement, ñi nga xamante ne liggéey nañ ci bërëb bay bëgg a dee ay 10 at amuñu embauchement, bu ñu ñëwee gisanteeg man ci mbiru jaaro yi, incha Allahu rabbi dinañ leen embauché.
D'accord, jërëjëf. Loolu moo nekkoon jaaro yi. Du guddal nag parce que xajul ci temps bi. Léegi nag lan yan façon ngay seetee? Parce que dañ la daan waxtaan ak yow ngay seetee ndox, suuf, petaaw, te it nag léeg-léeg sax nga ni sa téléphone bi.
Waaw, yow de, yow xam nga ne fan yii yëpp sax, barki dem, waaw, sama Rakk ji bi mu ñëwee daf nee na ma ndax téléphone bi nga téye ni, ma ne ko waaw, moom laay seetee.
Laa ilaha illallah.
Ma ne ko moom laay seetee, ndax ku ne xam na ne weeru koor petaaw kenn du ko laal. Ndax dafa feeñaloon yonent bi muy sang-sang yi, moom moo tax ñu sib ko petaaw. Looloo tax ñu sib ko. Waaye li muy wax bari na. Waaye nag man damay xool ci ndox di xool ci suuf, ñi dem Màkka ba ñëw duñu seetlu ci petaaw. Waaw, ñi nga xamante ne dañoo dugg umra duñu sa xool ci petaaw. Kilifa yu bari duñu xool ci petaaw. Boo leen xoolal ci ndox mi, xoolal leen ci suuf si wala nga xoolal leen ci téléphone. Incha allahu rabbi suñu borom defal leen afiya te koo ci seetal. Macha allah.
Jërëjëf.
Moom tabarkàlla.
Donc nag bala muy tàggoo, ñun dañuy gërëm président Macky Sall bu baax. Wax dëgg Yàlla, ndax gis nga tungu ne ju tee ñuy nataal. Waaye li xew démb ci train, gaaru train bii nii di dem Diamniadio. Buuxante gu méttee métti, koor gi nit ñi nañu def nànk ba toj fa vitrine yi. Macky Sall liggéey na réew mi. Soo xoolee stade bii, xool fii, ku dugg Ndakaaru wala nga génn di nga xam ni président liggéey na. Macky Sall liggéey na, mi ngi liggéey de. Te bala nga ko gën a xam mu jóge fi. Lan ngay gërëm, lan ngay tàggoo?
Waa, di leen wax ni moom président, ndax nit ki loo ko bañ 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 bañ, waxal ko li mu def. Waaw, liggéey na moom, li nga wax ni liggéey na, te di leen wax ni terrain bi nañu réglé. Te xam ne bari na pays Afrique yu bari yu ko bëgg te amuñu ko. Moom sunu borom dimbali ko. Mu fexe ba indi ko fi. Sénégalais yi ñoo war a am yar, am teggin, am discipline. Ñu fi mu toll ni ñu ngi toll ci 21e siècle. Mun ñoo fexe ba yeewu, ñoom ñu ngi yor ay téléphone, nouvelle technologie bi taxaw. Nañu rang waaye te ànd ak discipline.
Wallaahi.
Waaw.
Wallaahi.
Waaye xoola keroog match stade bi, waxoon naa leen ko. Dina metti torop na xale yi dal. 16 ya ba match ba tasee, gis nga niñ def stade bi. Te loolu yëpp defaraat la. Fi mu toll nii terrain bi buñ ko yàqee dañ koy defaraat. Ñoom ñi nga xamante ne dañoo dëkk ay diggante jam ñaajo fi nga xamante ne oto yi mënuñu fa woon yegg, suñu borom dimbali leen ñu utal leen loo xamante ne mu ngi daw foofu. Nga la waay nañ ko sàmm. Te xam ne alal jiñ ci def ba indi ko, alalu réew mi la. Nan ko sàmm. Macky Sall moomu ko de. Ku yaakaar ne moo ko moom ba yaa ngi ko yàq. Yaa ngi nax sa bopp. Ñu ngi koy sant nag di ko gërëm moom. Di ko ñaax ne ko bu doolee liggéey rek ñu jël.
Jërëjëf.
Waaw.
Aywa, jërëjëf. Mu nekkoon soxna Ndeye Bébé. Wax dëgg Yàlla, ku Yàlla dénk la nag ci wàllu xam-xam, waaye lu duuf ci nekk bi xajul ci cin li. Bëri na ay bagages yoo xam ne nekk na ci moom, wala surtout ma sarax. Sarax yi moom dañ ci doon tey spécial sax, émission bi wàllum sarax la woon, ndax ay saraxam du laal suuf. Nit ki dana la génn loo sarax sax nga toog ay years time di gën di am problème. Mais nag léegi nga gis koo xam ne sax da nga koy génn loo sarax, mu génn sarax di am ay problème. Mais nde soxna Ndeye ni kooku dafa fekk ni nit ki koy seetal xamul secret bi, ndax nit ku nekk ak saraxam.
Dëgg la.
Numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Di leen jox ji daje beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.